Administration Sénégal ak justice su Sénégal dañoo los gombaanu, dañoo nërmeelu, waaye dañoo dem jébbalu ci Macky Sall. Lu mu leen wax suba bu ngoon jot, loolu la ñuy def. Ñooñu noonu rek laay waxal. Macky Sall mi leen jiite, Cheikh Abdou Bara Dolly, nañ ko ba mu dem këram. Gis nga ay waxu Macky Sall institution, Macky Sall institution. Est-ce que Macky Sall institution bu jar respecté la? Institution bu jar respecté dina wàcc Sénégal ba di dem di toog ak ñoo xam ne lenn rek lañ leen mën a mandargaal mooy saaga. Mën nañu saaga, nga dem taxaw ak ñoom naan da ngay suuri rek, yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul ne kon institution Macky Sall su dee institution la, nit la, di père de famille, di jëkkër, di doom. Ni mu ne fay ay nit ne leen dem leen saagal ma Ousmane Sonko, dem leen saagal ma Macky Sall, dem leen saagal ma Khalifa Sall ak keneen ak keneen. Te boobu ba léegi déggu leen ñu wax, ndax Yàlla may nañu xol yu yaatu ba ñu mën a dëkku. Waaye boo xamee ni sa xol moom ak benn grain d'atome ñoo tolloo, waroo jiitu di fay ay nit naa leen demal saagal ma ay nit, rawatina rek nga nekk président de la République. C'est-à-dire Macky Sall fi mu wàccee fonction présidentielle au Sénégal, gëmma ni mën nañu atteindre ci loolu. Fi mu wàccee fonction présidentielle di woo nit ñi palais parce que mën ngaa saaga. Ñaata nit la recevoir palais? Lan mooy seen mérite? Saaga. Li waa ji ne en fait li expliqué yëpp, Macky Sall a un problème avec son passé, je crois. Il a un problème, lui, avec son passé, et il essaie de prendre une revanche sur la société. Moo tax respecté wul kenn ku dul Macky Sall ci boppam. Keneen ku dul Macky Sall jàpp ne ni doo nit. Soit nga ànd ak moom da nga koy ndunguru, wala mu jaar ak yow fu ñëpp xam, wala nga ne yow d'accordu maak moom ci ni mu yoree réew mi, mu ne faw ma tëj ko kaso. Loolu mooy Macky Sall. Kon fi mu wàccee institution yi fii, institution présidentielle au Sénégal, kenn mësul egg foofu. Léegi nag li may wax sénégalais yi mooy doonte Macky Sall institution la, ab nit la, yor njaboot, yor soxna, yor ay doom. Buñ ko tuddee ci an am bu mu jàpp ni du anam bu jaadu, ni mu koy méttee, na xam ne ñi muy fay pour ñu dem saaga nit ñi, ñooñu muy saaga dañoo yor njaboot, yor ay soxna, yor ay kër, am image bu ñu war a défendre. Kon kilifa yi laay waxal, parce que sëñ Abdou Bara Dolly dafa am balaa politique bi ñëw, dafa am fu mu bokk di kilifa. Li ñu bëgg a gëmloo kilifa yi mooy sëñ Abdou Bara Dolly dafa wax loo xam ne lu rëy rëy la moo tax ñu jàpp ko. Loolu amul, politique moo tax ñu jàpp ko. Élection bii ñu dëgmal te mu bokk, mu nekk tête de liste Touba, ñu xam ni buñ demee du ñu mën a gagné, moo tax ñu jàpp ni suñ ko jàppee ba élection yi passé dañu wàññi suñu doole. Anam gi ñu ko jàppee it jaarul yoon, parce que loi dafa ne, constitution moo ko njëkk a wax, règlement intérieur de l'Assemblée nationale doo ko reprendre. Député munoo ko jàpp lu dul jàpp nga ko en flagrant délit, mooy ba muy def nga ko fekk muy def lu dul yoon nga jàpp ko, wala mu def ba pare di daw, clameur publique poursuivre ko, nga jàpp ko ci anam googu, mun nañu d'accord. Ñoom ñu ne dañ ko jàpp ci flagrant délit, te gannaaw def naa ëllëg sa wala gannaaw ëllëg sa lañ ko dem jàpp. Donc loolu dootul lu tooy. Nga ne jàpp nga ko flagrant délit, mais flagrant délit da nga ko war a juger ci nu mu gën a gaawee. Mooy flagrant, da nga ko war a présenter devant le juge, ñu juger ko, te li ci ëpp sursis lañ lay def nga bàyyi. Mais jàpp nañ ko ci flagrant délit, dem ba ci biir procureur bii doon wax sànq, nga xam ne moo yées Serigne Bassirou Gueye, seen procureur bi moom dem ba ci biir daal di bind juge d'instruction ne bëggatuma nga yóbbu ko flagrant délit, dama bëgg nga ubbi instruction pour rek ñu mun koo téye 5 weer, 6 weer, 7 weer. Loolu du yoon. Wax naa keroog Moustapha Niass bu doon président assemblée nationale bu baax la, mooy dem génne ci Serigne Bara, Serigne Abdou, parce que téye buñ ko téye jaarul yoon. Ci jamono jooju nit taxaw na fii ne dañu rey Ousmane Sonko, tey mu xëyaat ne li ma wax feddali naa ko. Ana procureur? Procureur bi doon wax sànq naan waa li xew ci dëkk bi anamu moom su yi taxawee.
Dossier 94 milliards, OFNAC def na rapport am ne ko ñii dañoo sàcc xaalisu réew mi. Ousmane Sonko wax na dëgg, nañ leen poursuivre. Ana procureur ci jamono jooju? Kër yu ñu fekk ay milliards ñu tëj ci ay néeg, ana procureur ci jamono jooju? Gis ngeen injustice bi nekk ci dëkk bi fi mu ñu jëm, te musul egg niveau bi nag, musul am. Ñuy jàpp ñi du xus xaalis. Ku ñu jàpp daal, ku ñu jàppoon mu tëral di ko rendi te ànd ak Macky Sall, bu yóbboo nga xam ne yow tu n'as rien à craindre. Li ñuy wax nii nag, su may wax ay menaces de mort, ma leeral ko. Xam nga ay dessin animé yu naan dañuy def menace de mort, ñun loolu nit ñoo xam ne matuñu sax nit naan dañuy def menace de mort. Waxuñu ko parce que daf ñoo yëngal, mais dañuy interpeller kii nga xam ne moo toogoon sànq di wax ay waxu daanu ci saret. Lii lu leer naññ la, lu ñëpp teg seen bët te yëngu yëkkatiwul benn baaraam. Loolu moo xew Sénégal. Ñaareel bi ma bëgg a wax mooy ñoom li ñu xaw a réussir nag tuuti mooy fexe nañu ba nit ñi waxatuñu ni Benno Bokk Yaakaar warul bokk ci élection yi, waaye ñëpp ñi ngi naan Yewwi dafa war a bokk. Ma delloo ci xel yi ci lenn. Conseil constitutionnel, forfaiture bi ñu def, li ci gën a garaaw du sax ñu ne liste titulaire u Yewwi Askan Wi warul dem, waaye le fait que ñu fexe ba dugalaat Benno Bokk Yaakaar, te boobu jamono Benno Bokk Yaakaar ay parrainage am ëpp na, muy benn parité am respecté wu ko. Looloo gën a garaaw ci lu conseil constitutionnel def. Ces sept sages là, c'est des criminels. Li ñu def, c'est un crime. Loolu moo gën a garaaw que sax le fait que ñu ne ñun suñu liste titulaire nationale du dem. Kon dama bëgg ñu delloo ci xel yi ci loolu balaa ñu naan suñu liste nationale dafa war a bokk. Coow li yëpp mooy Benno Bokk Yaakaar waruloon bokk ci élection bi, parce que keneen ku mu doon listam doo bokk ci élection bi.